Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man Grand Serigne de Thiès, tey dama jug ci li nga xamante ni bii dafa lëmbee àdduna, waaye lëmbe it ci dëkk bi nga xamante ni bii fii la ñu dëkk di Thiès. Caay benn dëkk naa ñaari gaar. Li may faral di wax naan dëkkuñu Guinée, dëkkuñu Mali, dëkkuñu Cameroun, Sénégal la ñu dëkk. Sénégal gi ñu dëkk nag, rawatina Thiès, lépp luñ fi gis lu teguwul dinañ wax fi nga xamante ni bi fa lañ yaakaare wallu. Man Grand Serigne maa ngi lancé appel président Macky Sall. Lu tax man Grand Serigne may wax mooy forêt classée bii ci Mbour 4 station di loo xam ni weer weer yii yépp lëmbe ne dëkk bi di Thiès, subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ma dégg ci lu ne ñu naan Grand Serigne waxal suba, waxal ngoon, waxal guddi, waxal bëccëg. Bala maa wax nag, ndax man bokkuma ci station, bokkuma ci lobby, bokkuma ci dara. Ci li ma bokk mooy luy doxal dëkk bii di Thiès. Président, ñee nga xamante ni bii fondement nañu woon, ñii demoon bay raser di couler, ñu fekk fa lépp mabbate ko ngir lan? Fi ñu tabax dadul tabaxukaay, wala fii ñu tabax dañoo amul ay këyitu leer, wala dañoo amul ndigalal tabax ko. Ñun de, en tant que grand sëriñ, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xam ni yaa jiite. Arab yi doonoo ni al imaamu sultaanul masjid, imaam mooy prince jàkka. Imaam nag, yow mii bul ni mooy kay jiite ca jàkka ja, déedéet. Imaam lépp lu di nekk rek jiite ca, imaam nga ca. Président Macky Sall, lii mu nekk imaam la ci, ndax tey jii Sénégal gépp moo ko jiite, moom la fi Yàlla teg, ku mu neex ak ku mu naqari. En tant que grand serigne, maa ngi lay ñaan forêt classée bii nga déclassé ko, nga jàppale population Thiès, nga jàppale néew di doole yi nga xamante ni bii ñoo fa dëkk. Ay néew di doole rek a fa dëkk, ay jaaykati mandre, ay jaaykatu fonde, ay jaaykatu xaal képp ñoo fa dëkk, ay néew di doole, ay jànkatu alquran. Kon lii, ginnaaw Yàlla, yow la ñu ci yaakaar nga déclassé ko, jàppale ci ñi nga xamante ni bii ñoo di néew doole yi, ndax nag néew di doole yi sonn nañu te xam nañu sa taxawaay ci réew mi, xam nañu sa taxawaay ci dëkk bi. Kon li ñu bëgg mooy nga jël ko, déclassé ko, ñu ñaan la ko. Waaye nag boo ko déclassé, nga teg ko ci loxo yu wér, ci loxo yoo xamante ni bii kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Waaye bul ko teg ci loxo yoo xam ni suuf sépp day delluwaat Ndakaaru. Nan lay delluwaatee Ndakaaru? Mooy boroom doole yi ñoo koy xëccoo ak néew doole yi. Mbokk yi, nañu bàyyi xel sunu boroom subhanahu wa taala. Yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwatin wala nasir. Kenn ku ci nekk, Yàlla dana wéet ak yow ci biir bàmmeel ba nga defe ni yow rekk la bindoon. Coowal suuf lëmbe ne àdduna, kenn ku ci nekk, promoteur yi, ku ne jug di taxaw naan maa moom wet gi, maa moom wet gi, maa moom wet gi. Mbokk yi, nañuy am yërmande ci ñi nga xamante ni bii amuñu doole, nañu am yërmande ci ñi nga xamante ni bii ay baadoola lañu yu mel ni man, amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu dëkk, ñàkk fu ñu dëkk a tax ñu dem ba ca forêt classe B dëkk fa. Ndax nag dëkk bi, ku ne xam ne ni location yi seer na, nit ñi tal nañu leneen lu dul ay location. Dund bi rek dafa metti, boo ci bëggee boole waat sa location day metti. Nañu leen jéggal te yërëm leen. Ñoom nag ñi nga wax naan nañ ñu jéggal, waaye président, yow yaay ki nga xam ni yaa yor sa coggalu guy, décret bi képp yow képp yaa ko mën a signé. Waaye gis nañu taxawaayu monsieur le maire Talla Sylla ci dëkk bi, ndax ni ko gisee mooy bi foofa nee yëngut, ñépp ndara jàmbaarloog, ñépp taxaw xataraayu. Monsieur le maire Talla Sylla moo ci taxaw ba lépp sedd. Ku jiite nag ñii nga jiitee, président, man Grand Serigne de Thiès maa ngi lay ñaan di ànd ak waa Thiès yépp di la ñaan nga déclassé Forêt classée bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.